Jërëjëf Rama, ñu am mbégte bu baax bokk ak yow plateau bi. Donc si c'est bon, on va démarrer l'émission. Installez-vous confortablement. Donc ñu nuyu leen bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci direct bi di bàyyi xel yëf yi. Alors Jimbori, on commence toujours en politique. Ñu wax ci actuellement ce qui fait le buzz sur la toile ak li nga xam ni journal yu bëri moom la ñu xëy tey bind, moom mooy confisqué bi ñu confisqué passeport diplomatique ci ministres yi fi nekkoon ci gouvernement bi passé, ñu gën koo xamee ci les ministres sortants, que ni gouvernement bi nekk fii, Ousmane Sonko jiite ko ak kii di Bassirou Diomaye Faye, dañoo nangu passeport diplomatique ci ministres yooyu noonu. Lan moo waral loolu? Ak aussi, est-ce que du dañoo commencé saisir li nga xam ne moom moo di yoon pour traquer ñi fi nekkoon, seen ay biens ak yenn ci yenn valeurs yi nga xam ne yoroon nañu ko bokk ci passeport diplomatique boobu nga xam ne ça coûte des millions wala des milliards ci nguur gi? Pour yow, lan moo waral nguur gi di nangu passeport diplomatique wu ministre yi fi nekkoon? Sa commentaire bu njëkk wala sa observation bu njëkk ci loolu lan lay doon?
Xam nga daañ naar.
Waaw.
Tey buñ ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañoo toog indi xalaat. Xalaat bi ñu indi mooy ban? Mooy passeport diplomate yi nga xam ne nit ñi dañ ko yoroon, pour ñu récupérer ko.
Waaw.
Ñoom récupérer wuñu passeport diplomate ministre yi de.
Lu ñu nangu?
Ak député yi.
Lan la ñu nangu?
Xam nga ban la ñuy récupérer nii? Ñi ko yor tey dox ci mbedd mi.
Ah bon?
Te jëriñu ñu réew mi dara.
Ah, daa am ñu nekk ci mbedd mi yor ay passeport diplomatique.
Gis nga, bu doon ñoom dong ñoo ko yor tey, nit su fekkente ne mun na apporter réewam dara, dañ ko war a jox passeport diplomate.
Waaw.
Mais passeport diplomate bi moo dem ba mel ni ceebu mbootaay.
Ku jug ñu jox
ku ko war a yor yor ko, ku ko war a yor yor ko, ñu koy jiiñante ak di ko gengante. Parce que passeport diplomate yi, mus naa si wax ne leen lii fi muy jëm du baax. Parce que bu ñu toogee ba benn simple bu mel ni Jimbori toog si kii, naka la tuddati, si plateau naan am naa ko, si ban amin nga koy am?
Te loolu lu cher la ci keesu état bi.
Waaw, lu cher la si keesu état bi.
Waaw.
Buñ ay député demoon nañ fi ba da ngay ñëw ñu mariage lu mel ni ku lay takk.
Pour utal la ko.
Di utal la ko nga am ko. Xam nga réew.
Waaw.
Su fekkente ne dañ ko bëgg a liggéey, kenn ku nekk foog ñu xàmmee li nga mën ak sa dayo ak fi nga war a yem. Mais réew soo ko bëggee liggéey te xamuloo député dooleem fan la yem, ministre dooleem fan la yem, doolee président kenn du ko xam. Est-ce que xam nga président yi fi nekkoon kenn xamul woon seen kàttan, parce que dañ daan jékki-jékki naan lii demoon nañ ba réew mi ñu toll ci lii di diw moo koy def mais Macky Sall du ko def. Te ñu dénk Macky Sall réew mi.
Waaw.
Dem comme imaginer nga ni lii de diw moo koy def, Ousmane Sonko moo koy def mais Bassirou Diomaye du ko def. Wala nga ne Ousmane Sonko moo koy def waaye diw moo koy def mais Ousmane Sonko du ko def. Te ñu jël Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dénk leen réew mi. Demoon na ci jamonoy Macky Sall. Léeg-léeg nit def dara ñu ne diw moo ko def mais yoonu Macky Sall newu fi. Parce que loolu xam nga ban firnde la lay jox.
Waaw.
Coowal Adji Sarr am na ñu toog fii ne Macky Sall yëgu ko. Macky Sall tamit génn ne la yëguma ko. Kon loolu moo lay firndeel ni passeport diplomate yi ñi ñu ko doon jox ñoom xàmmeetuñ ko. Dañuy def kuñ jot rek jox la ko. Te tey jii suñu bloqué par passeport diplomate yi.
Waaw.
Nekkul dañ leen koy xañ carrément, parce que am na ñu xam ne am na lu leen président mën a woo.
Liggéey
yónni leen ko ñu daw gaaw liggéey ko.
Waaw.
Léegi mënuñu fee nekk ku ñu yónni defaral la ko, boo dellusee ñu récupérer ko, déedéet.
Ñu nangu.
Foog ñu tànn ko xam ni activité am yépp activité yi développement réew mi la, ñu yëkkati ko ne ko tegg sa loxo.
Waaw.
Parce que passeport diplomate ki ko war a yor bu ko yoree dem sax du ko yomb.
Parce que parce que dañu doon gis ay mannequin, ay actrices, ay comédiennes dañ tukki fu la neex ci réew mi, boo waxee ñun la ay ministre wala ay député ñoo doon ko lijjantil, te loolu ça coûte des millions, des milliards ci keesu nguur gi.
balaa moo
Donc traque des biens bi wala nangu gi ñuy nangu passeport diplomatique ci yenn ministres yi fi nekkoon, man jàpp naa ne loolu luy indil doole wala luy dooleel keesu Sénégal la bu ñu ko defee. Donc ministres yi nga xam ne ñoom nangu nañ ko ak ministres yi nga xam ne ñoom xaaruñ sax ñu nangu ko, parce que gis naa ci presse people bi ñu wax kii di Mansour Faye que ni dafa delloo passeport diplomatique ba, delloo logement bi ñu ko joxoon ak auto de fonction yi ñu ko joxoon yépp, moom delloo na ko, moom xaarul sax ñu laaj. Yeneen ministres yi fi nekkoon, waaw, kon yeneen ministres yi fi nekkoon nañu roy ci Mansour def loolu, parce que loolu dina am lu muy indil kees gi, keesu état bi.
Waaw, mais xam nga dégg naa am na foo xam ne xam nga ministre yi ak état dafa amoon foo xam ni ay bureau lañ ko defoon, ay immeuble yoo xam ne bureau la. Immeuble yooyu ñu defoon bureau, am na ñu dëkkoon ci immeuble yi. Dégg naa for naa ci kenn mu ne waa ji bi mu leen di wax ni benn waay daf na dafa leen woo ne leen dama bëgg ngeen génn logement yi balaa la 24.
Waxu leen ngeen génn bureau yi de. Xam nga bureau bi état moo ko moom. Logement yi tamit dañoo loger woon foofu.
Ay nit.
Yoo xam ne ci xaalisu état lañ doon jël di ko si fay.
Genre sous-location quoi.
Waaw, xam nga tey nguur gi fi nekkoon.
Waaw.
Saa boo leen musaan xool dañuy leer nañ. Lekk ba suur, xalaatuñ dara.
Ah, léegi nag yow nag.
Waaw, ku dend ak ñoom.
yow tey lan nag Jimbori nag.
Waaw.
Ah, da ngay nekk tamit ci nguur gi te doo leer.
Waaw.
Te doo leer.
Déedéet.
Musa ah.
Te doo lenkalu ko.
Waaw tamit.
Waa ñii dañuy lekk sax.
Mais nag booy lenkalu ko, nga lenkalu ko sa alalu bopp, mais alalu réew mi paa nga jël ko.
Waaw, non, xam nga ñi daan lekk.
Réew mi daal noonu la baaxoo daal.
Waaw, xam nga ñu daan
Ku falu da ngay xëcc say nit jox la ñu dund.
Waaw, loolu baax na, mais xam nga tey Xam nga tey bañuñu ku xam ne da ngaa am sa teraanga di lekk.
Allez-y, terminé, allez-y.
Parce que tey sooy seet ma Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Seen affaire baax na di seen affaire bonul la.
Waaw.
Parce que kenn ku si nekk bu weer bi dee di nga laal solde bu duun. Léegi nag ñoom dañ leen a jox pour ñu gis seen bopp ba pare def ñu ñun ñu gis ci suñu bopp. Léegi ñoom bu ñu gisee seen bopp ba pare, lii ñuy def nii bokk na ci lii tax ñun ñu gis suñu bopp. Mais buñ ci gisee seen bopp te ñun gisuñu suñ bopp, mi ngi mel ni nga delloo mbattu ca ndaala. Noonu lay demee quoi.
Mais gis naa pas ci réseau yi aussi benn vidéo bu viral, lu mel ni patriote yi di wax que ni na Sonko tëj aéroport yi ba ministre yi fi nekkoon amoon fii yu mel ni OFNAC épinglé nekk ñu yor nguuru alal, ñu yor alalu nguur gi bañ a génn réew mi. Gis nañ aussi ku mel ni Mame Mbaye Niang, ay vidéo yu bëri ñu koy vaar, mu waxoon que ni moom gisul rapport. Tey jii mu génn def déclaration na bien sûr gis naa rapport. Vidéo bi ni mu ko defee sax booy seetaan da ngay gis ci xar kanamu Mame Mbaye Niang lu mel ni sympathie wala yërmande. Yow mi koy seetaan da ngay am yërmande ci moom. Est-ce que jàpp nga ni ministre yi fi nekkoon ñu bokkoon ci nguur gi dañoo commencé tiit parce que jàpp nañ ni Diomaye wala Sonko dina leen jàpp, traqué leen, tëj leen ci kaso bi, nangu alalu réew mi, moo waral yu si bëri ci ñoom di génn di mel ni luy yërëmtalu? Est-ce que loolu nga gis?
Xam nga man kontaan naa si benn côté Diomaye ak Ousmane Sonko.
Waaw, lu tax?
Mooy njiit li ngay njëkk a def mooy dal. Ba pare bi nga nekkee opposition, li nga mer, li ñu mer ñoom, li ñu leen def.
Waaw.
Indaale wuñ ko ci pouvoir
Fayantooguñu quoi.
bi. Xam nga tey léeg-léeg nit mer ci bi muy opposé.
Waaw.
Indaale ko ci pouvoir. Parce que nguuru Macky Sall bi ñuy opposé da mer gi ñu mer ci opposant dañ ko indaale ci pouvoir.
Waaw.
Imagineel ñoom Macky Sall ñëw nangu kër Ablaye Wade bi nga xam ne bi mu koy am Waaw, ba pare dem téye solde Ablaye Wade.
ñoo toog rek commencé dal si. Waaw.
Ablaye Wade dem ba ñàkk bay woo Serigne Mbuub di ko ñaan ñu koy may.
Jàpp ay ministre am yu bëri.
Waaw.
Waaw.
Non, dafa simle ñu bëri jàpp Karim.
Waaw, jàpp leen.
Parce que magum mag moo xam ne dugg 100 at, boo jàppee doomam mag mi nga bëggoon a rey Ablaye Wade. Lu dëgg. Tey Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bi ñu ñëwee dañoo bàyyi justice mu def liggéeyam. Bu kenn wax ni Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko dañoo woo ministre yële pour audit leen, déedéet, yoon moo leen bëgg a woo pour xool leen. Ba pare Mame Mbaye Niang su fekkee da nga ko yërëm, man yërëmuma ko. Imagineel Mame Mbaye Niang si dossier bi jëli nañ ci booy bu nekk ba Tamba indi ko Dakar tëj ko si ne ko justice OFNAC dalaa épinglé.
Waaw.
Mu ne amut. Ñaata nit la ci tëj?
Ñaata nit a ci dee aussi?
Yàqal ci Ousmane Sonko.
Waaw, c'est vrai.
Ñaata nit ñoo ci dee?
C'est vrai.
Moom ameel nañu Ousmane, ameel nañu kii, ameel nañu Mame Mbaye, ameel nañu. Xam nga lan la ñu ameel? Bi mu indee attroupement ci li mu nangu tey, ñi ci yàqule ak ñi ci dee.
Moom daa bàyyi ba jaan gi weesu mu ne amoon na.
Non, man yàgg nañ def topp kaa yow ma ne ko Mame Mbaye, soo xamoon li ma xam nga bàyyi lii.
Waaw.
Tey doole bi nekkoon ci loxoom tey te nekkul woon ci loxoom, xanaa loo Mame Mbaye Niang munoon na rafet ci nguur gi, nguur gële. Mame Mbaye Niang munoon na ci rafet bu doon am na xel. Xam nga nan la ciy rafetee?
Nan?
Xam ne faluñu ma, diw lañ fal mu jël ma jaañ.
Waaw.
Xam nga tey su ma ñëwoon fii tey ma jàpp ne man mii kat fii ma nekk nii Baye Ndiaye moo ma woo ak Aziz Ndiaye fii, yaa ngi dégg, dinaa bàyyi xel ni ñi ma fi woo mën nañoo woo keneen.
C'est vrai.
Mais Mame Mbaye Niang deful woon ci xelam ni ki ma teg fii mën na fee teg keneen. Li ko fi teg mën na ko fee, mën na koo teggi teg fi keneen, nekkul woon ci bopp bi.
D'accord.
Parce que tey réaction bu njëkk ak réaction bi bokkut sax. Dem xoola, demoon na bay bëgg a nangu kër Ousmane Sonko.
Waaw.
Booy.
Laaj ko ay milliards yu bari aussi.
Su fekkante ne yow sa xol dem na ba yow ñu bëgg a génnee njabootu Ousmane Ak Ousmane ci biti jaay kër gi.
Waaw.
Yaa pour man yaa boole sa bopp ci jullit, mais pour man duma la compter jullit. Waxuma moom nag, parce que tey demo njabootu Ousmane, xool leen bu ko xoolee woon njabootam wala mu xool jabaru Ousmane comme jabaram. Man léeg-léeg mun naa def bëgg a def jigéen dara, dama koy xoolee sama jabar ma bàyyi ah.
Waaw.
Mais ñoom bi ñu jekkoo Ousmane, amul kenn ku ko ci yërëm. Mais Ousmane bi mu jekkoo nii, jekkaliwu leen, da leen a bàyyeeg justice.
Dañ ko bëggoon Waaw.
Loolu rafet na. Li ñu def mook Bassirou Diomaye Faye daal, lenn dong moo ma ci neexagum, mooy dal gi ñu dal ba pare, mer gi ñu li ñu leen def ci bi ñuy opposé. Indaale wuñ ko pouvoir.
D'accord.
Gisoo, am na chroniqueur yoo xam ni chroniqueur u opposition lañ woon.
Waaw.
Bi nguur gi ñëwee, chroniqueur yooyu dañoo indaale mer. Am plateau yu bëri fu mu toll nii, plateau yu bëri. Est-ce que xam nga soo ma joxoon tey plateau yi nii, plateau yi ñuy waxtaanee, plateau yu bëri dama leen di effacé.
Lu tax nga leen effacé?
Xam nga lu tax ma leen di effacé? Xoola, bi ñu nekkee opposant dañ ko indaale te xamuñ ni ki ñu doon opposé le pouvoir la léegi. Déglul wax yi rek, am na suñu xam ne nii sax tey bëgg nañ Mame Mbaye Niang su fekkente ne dafa laal ci alalu réew mi mu delloo ñu ko. Wante bëgg nañ bakkanu Mame Mbaye Niang na mucc ndax ay doomam, parce que Mame Mbaye ak keneen ku mel ne moom tey suñ leen toppee, seeni doom ñoom dinañ wowal seen xoli doom.
D'accord.
Parce que dañ daan wowal xolu doomu jàmbur, xolu bàyyi jàmbur, xolu yaayu jàmbur ci defin bu leen neex.
Ok.
Passeport diplomate yeeg yii ñu def nii ak heure yi nga xam ne daawuñu liggéey.
Récupéré, waaw.
Tey gisoo, tey Sonko dafa ni 8 heures kenn ku nekk na la fekk sa bureau.
Waaw.
Lii daal buñ ko continuer, yaa ngi dégg, te jéem a jóg ci économie réew mi tamit, ñu fexee def ci, parce que jaañ am na loo xam ne ci réew mi lañ ko bàyyee ba pare di jaay la ko ci réew mi mu seer, jaaxalu la.
Waaw, bien sûr.
Ay nit ñoo dem def benn coalition, dëkkuñu ci réew mi, fexe ba jël économie bi. Suñu yaatalee waxtaan dinaa la wax nan la ñu nangoo économie suñ loxo.
Di nga ma ko wax léegi su ma jógee ci Rama. Rama, donc yow aussi yaa ngi càmbat, yaa ngi jàngat actualité bi am sur la toile, parce que yaa ngi ci yëngatu bu baax a baax. Tey jii boo gisee passeport diplomatique yi nga xam ni dañ ne nguuru Sonko ak Diomaye dañu koy retiré ci ministres yi, jaadu na parce que dina indil koppar ci état bi, mais aussi d'une part ñooñu ay bureaucrate lañ wala ay technocrate lañ, ay intellectuel lañ yoo xam ne mën nañu indil njëriñ réew mi. Est-ce que jàpp nga ni loolu jaadu na d'une part, wala beneen côté gi doo ci ànd ak ñoom?
D'accord Diagne, man d'une part dama si d'accord, parce que tey jàpp naa ni comme ni nga ko waxee rek sànq, muy passeport diplomatique yi suñu alal la. Ñun ñoo ko moom, te ñoom nguur gi fi nekkoon lañ ko doon defee du dëgg du yoon, parce que tey ku nekk xam na ni ma jël tey passeport jox la ko yow, jox ko Diagne Nar wala te kii nu mu tuddati Jimboor yi, wala ma jox ko sama benn xarit, loolu ci boppam moom tey war na fee jeex. Parce que sànq yaa ngi ko doon wax ci sa biir wax, nga ne ñenn ñi ñu ngi ciy def ay commerce di dem di ñëw, mais tey est-ce que war nga gis tey nit ki neex na ma rek, wala tey man dama ko bëgg rek war naa ko jox li nga xamante ne ni moom mooy passeport diplomatique? C'est pas du tout comme ça. Nit ki da nga koy xool xam ne ah, domaine bii de daf ciy yëngatu, xaaral ma jox ko, parce que tey bu ma ko joxee mun na maa apporter tey leneen. Mais ay dama la koy jox parce que diw mi tey daf maa neex, parce que diw mi dama ko doon iri, xam nga, parce que souvent am na ñoo xamante ñu ngi fii yor ko, mais mérito wuñ ko jànnaar, mérito wuñ ko, parce que tey bokkuñu ci biir nguur gi. Parce que lan la, da nga doon fréquenter ministre diw, doon ko waxal ay yu baax baaxam. Souvent da nga doon dégg sax ba ñu doon tuumal sax moom njiitum réew mi ak benn kii célébrité bi mu doon nekkal fii, ba tax na ñu ne kooku sax da ko joxoon sax li nga xamante ne ni moom mooy passeport diplomatique. Mais tey kooku bu ñu ko nanguwee, qu'est-ce qu'elle devient? Naka lay mujje? Bu fekkente ne tey ñenn ñi ñoom tey li ñu doon bouger di dem ak a ñëw, passeport boobu noonu moom moo leen ko permettre. Comme tey cela veut dire que ni bu ñu ko nangoo ci ay ministre ko war nañ ko nangu aussi si ñeneen ñi, parce que tey doo jël ay passeport diplomatique ci ay ministre, mais aussi nga bàyyi fa les autres. Pour quelle raison? Kon boog dafa war a valable pour tout le monde. Nañ ko mënee jëlee tey ci ministre diw, nañ ko jëlee tamit ci yaama ne ko keneen ki.
Et puis mu bañ a yem ci ministre yi.
Voilà.
Dugg ba ci biir showbiz bi.
Voilà, noonu la ko demee nag, na wër.
sax ba ci biir showbiz bi, Dugg ci ba ci biir.